Ñu wax ci ku ne une minute rek.
iPhone 17 bi daal mi ngi def ay njomme, def ay.
Rek iPhone 12 la xaw ma.
Amoon na fi iPhone 4. Loolu 11 la woon, 11 la woon.
iPhone 12. iPhone 11.
Waaw, bi 11 di
iPhone 11 defar na fi njombe.
Habib la woon, Habib.
iPhone yàgg na fay def fi musiba de.
Gis nga Bamba, yenn yi ah.
Man daal Binta, bala nga ci wax.
Waaw.
La sëñ Cheikh Fall ma war waxoon la daa gëm rek. Nee na iPhone comme jaral ay fan te xamoo li des ci saw fan, yaa ngi ci erreur.
Waaw, xale bu jigéen daal nee na waa ji daf ko wax dëgg Yàlla, daf ko mën nañ ne genre esclave sexuel la ko jàppee woon, xam nga, ci iPhone 17 bi. Wax dëgg Yàlla, def ko daal defin woo xam ne wu ñaawa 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 ñaaw la ah.
Ay esclave, jëndante jaayante la rek.
Waaw, te mujjul jot iPhone 17. Alors que wan na ko ba mu gis ko. Donc mu nekk nag loo xam ne daal bu ma sañoon yéen ñi nga xam ne ay porteurs de voix ngeen wax ci pour xale jigéen ñi gën a bàyyi seen Voilà, iPhone 17.
Surtout ñoom jigéen ñi.
Gis nga Bamba, dafa am loo xam ne ku mu yeewul rek dara dootu la yee, parce que rien n'est éternel dans la vie, léppay xeewi, tout est éphémère. Tey boo xoolee XR moo fi njëkkoon, ku amul woon X foog ne amoo dara. Temps wu 7 bi mu fi xewee, ku amul woon 7 foog ne amoo dara. Tey iPhone di yéeg di yéeg ba yegg si 17. Man nag li ma ci mën a wax mooy iPhone 17 bi maa ngi koy gis muy circuler ci internet bi, te majeure partie sénégalaise yi ma ci gis ñi nekk ay jigéen, vraiment wax dëgg Yàlla, dañu yor seen xaalis di liggéey seen liggéey. Tey nag képp koo xam ne yaa ngi ak sa xaalis di liggéey sa liggéey, sa téléphone bi war la mën a apporter plus. Kon boo changé téléphone, yoon la nga changé téléphone. Parce que tamit am na benn rendement boo xam ne mu ngi la koy defar. Mais mënuma concevoir yow xëyoo gontoo seen kër, lekkuñu naanuñu, nga jël, nga bëgg a jël iPhone 17 bu ko teg sa bët. Gis nga àdduna am na loo xam ne nit du nax boppam. Vie selon tes moyens, dundeel li nga yor. Dundeel li nga yor ba keroog ngay mën a dund leneen. Gis nga àdduna, boo jàppee sa àdduna lenn, bañ a dara, bañ a fëkk sa bët, loo am doyloo ko, da ngay noppal sa bopp. Loo am doyloo ko, da ngay noppal sa bopp. iPhone lan la? Appel nga ciy def, wuy téléphone. Yow bu fekkee liggéeyoo ci, amoo benn rendement bu mu lay apporter, nga jël montant boobu def ko ci téléphone pour lan? Juste folie de grandeur boo xam ne diw yor na iPhone 13, ban rendement la am? 17 pour moi, ban rendement la am? Te il paraît gis naa benn femme boo xam ne benn malien la, yaayam dafa jël iPhone 17 am dem jaay ko, fayal ko année scolaire 2025 2026. Ma ne femme boobu, elle a très bien fait. Parce que tey mënuma concevoir sa yaay nekk ci yenn conditions yi, nga jël benn téléphone bi bëgg ko yor alors que say frais d'inscription kenn fayagu ko. Lu ma mën a wax na ci xale yi jigéen ñi, nañu delloo ci waat seen xel. Tey képp koo xam ne mën nga ko jënd, boo ko jëndee du la gaañ, boo tëddee du la teree nelaw. Nit ku nekk nu mu war a bànneexal pour boppam mën na ko def, parce que tamit li nga yor rek ci nga mën a wane wu, ci nga mën a tiitaru.
Nit ku nekk na bànneexal
Waa, nit ku nekk na bànneexal boppam, mais tey kanta amoo ko.
Waxaatal, nit ku nekk na bànneexal boppam.
Man Bamba, je vis selon mes moyens man.
Mais dama bëgg waxaal ma wax.
Doo ko rëccu de.
Nit ku nekk na bànneexal boppam.
Nit ku nekk na bànneexal boppam, parce que tamit sooy dund da ngay def yëfu koy dund. Man su ma leeroon que ni am naa ko sama compte, su ma ko jëndee dinaa fa bàyyi surplus, parce que tey boo yoree benn 50 millions ci sa compte, boo jëndee iPhone 17, loolu du la wàññi dara. Ba pare boo yoree iPhone bi di ci liggéey, mu leer na le ko loolu mën na la dugalal beneen rendement. Donc qualité image boobu da nga koy soxla, c'est normal nga jënd iPhone 17. Te man ñi ma gis sénégalais yi nga xam ne ay am nañ iPhone 17 yëpp, ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ vraiment.
Booy dañuy jënd iPhone 17 ba pare di ñaan connexion, man maa jom daal.
Ak chargeur.
Allez-y. Mounas, vas-y.
iPhone bi da bari yëngal na réew mi, xam naa baax wax dëgg Yàlla, mais nit ku nekk del yenu sa bopp. Ndax bu la kaneen yenoo, yàgg-yàgg dalay wàññi ci suuf, parce que attanu la. Nit mënul dem ci nit di ko yenu chaque jour. Ki nga xamante ne moom nga yaakaar tàllal ko loxo pour iPhone 17 boobu, kooku ci boppam bu la ko defalee tey, beneen yoon dootu la ko defal. Te bu yàggee loolu mooy andi naka su dul noonu gi. Bu yàggee di nga jaay sa kër suuf pour dem wuti ci ay téléphone.
Ëpp la.
Vraiment, on est où? Lan mooy téléphone?
Këru suuf amul njëg de.
Lan mooy téléphone? Imagineel que man ñi nga xamante ne man ci xaw a condamné mooy ñi nga xamante ni ay xaw ma tiktokeur nga koy woowee, influenceuse nga koy woowee, suñu classe gi ne si TikTok bi lu nekk ñu siy def. Da ngay gis ko yore téléphone wala ko yore foldu di war xale yi mbaa am ngeen foldu, xale yi mbaa am ngeen iPhone. Non, yaa ngi yàq bopp nit ñi yow.
Xale yi mbaa nopp nañ leen.
Waaw, yaa ngi influence xale yi jigéen ñi yow. Man lan laay takkee benn or bi di taxaw di wan nit ñi que ne dama takk or, comme maa ngi wax xale yi di leen sensibiliser, di leen wax que ni da ngeen war a takk or, da ngeen war a yoon ar iPhone 17.
Kooku bu fekkee mémoire am dafa faible nu suba day da ngay dem wuti ji.
Effectivement.
Létt ma létt yi nga létt Binta, létt yu mel ni nga li létt Binta, loolu laa bëgg te Binta tolloowu leen karaw, dangay sono sa bopp. Du ma xool Binta mi létt yu mu léttu ma di ko léttu, damay bàyyi ba am karaw gi Binta am ma soog koo létt, boobaa damay noppalu. Bamba, loolu mooy andi iñaan. 17 bii di nga gis Binta am ko, ma commencé rek di xool Binta foo toll, ma ngay sinap, ma ngay kii, bu nekkee ni wéruma, man ku wérul laa ko mën a tuddi am. Da ngay commencé di bañ Binta, di ko xenal doomu jàmbur te defu la dara. Mooy andi defante bi. Kon parents yi nanu bàyyi encore une fois di ragal seen doom yi. Ñoom ñoo jur doom yi, ñoo liggéey guddi ba seen doom yi ñëw. Kon yow waroo nekk di ragal say doom. Boo ragalee sa doom, sa doom dina fi andi ay façon iPhone 17 bu nekk, andi fi ay problème. Yal nañu Yàlla musal ci natt boobu que sama morom am na fulu dama koy am, sama morom am na iPhone dama koy am. Loolu feebar la. Gis nga jigéen ji ko ci Yàlla nattoo moom, da ngay am problème rek ci sa dund ji. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dignité baax na ci lépp waaye. Ngom Taalif, allez-y.
Day indi iñaan quoi.
Waaw, man de Bamba, saa yu ma déggee ñu ne iPhone bu bees génne na rek, sama fit day dem. Ndax wax dëgg Yàlla damay xam njombe lim nar a def. Dëgg la nag, da di iPhone dañoo plafonné te nanguwuñu koo wax nit ñi. Li ñu war a def ci téléphone lépp def nañ ko ci téléphone, Bamba.
Dëgg la de.
Waaye ba léegi dañuy continuer di nax nit ñi. Maanaam nax gi nag mooy nga ñëw indi benn affaire design bu ndaw sensé daal, mais boo duggee ci biir moteur li nga doon gis fee la nga fa soxla rek ngay am fi. Mais loolu nag, comme nit ñi nag dañoo gëm matériel, bëgg matériel, mu jaral leen lu ne. Te Bamba, fi ne am na ñoo xam ne ni am iPhone bi jaral na leen lu ne de. Xam nga iPhone bi ki ciy mën a souffrir mooy ki nga xam ne xamul woon dara, ki nga xam ne xamul dara, téléphone bii tax mu yàqu. Mais ki nga xam ne yàqu woon na ci iPhone 14 ak 15, iPhone bii bu dikkee day làbbali rek. Fam ko jëlee woon day delluwaat kese. Non, sérieux, xam nga tey jii ka fi yàqu woon Waaw, ka nga xam ne dafa yàqu woon ci iPhone 14 boo ko iPhone 11 la woon, Bamba, nga xam ne moom da caa souffrir, daj ca lu ne.
ci téléphone bu ñëw yàqu.
Kooka tey jii moom iPhone moom lu ñëwati moom daj na ca lam cay daj ba pare. Xam nga jenn jinax booy jàppee jinax, dañu ne booy dàq ay jinax, soo xasee jàpp jinax ju dikk da nga naan jeneen a ngoog rek.
Dëgg la.
Mais ki nga xam ne xas na yàqu ci iPhone, bu iPhone xewaatee day dolli yàqu, mais yàqu woon na bu yàgg moom.
Dëgg la.
Te nag am na jigéen ñoo xam ne ni macha Allah, classe ak Binta gi munaas, ñoom am nañ seen business. Di liggéey seenu liggéey, mën nañ kaa dem jëndali seen bopp.
Dëgg la.
Mais dafa am Bamba koo xam ne day as gor suy dundee aw ñaqam ak as ngóor suy dundee ab naqam. Bari na ñoo xam ne nii seenum naq la ñuy dundee, lu ñu soxla ci lañ koy am. Am na koo xam ne day dundee aw ñaqam nag, day dem fay sonn door a am li muy am. Mais am na koo xam ne ni moom ab sëram lay lal, jot ca lam cay jot, dem defi ca lam cay defi. Kooku nag bu ku iPhone fekkee mu gis ku ko proposé, day fekk da nga ma caa fekk.
Dëgg la.
Mais gone yi ñu ki war a sensibiliser mooy xale yu ndaw yi xamagul dara seen àddina, bu ñu ko yàq ci iPhone. Bamba, am na ñoo xam ne Itel moo yàq seen àddina.
Lan bi?
Itel.
Itel.
Ca Itel yi njëkk ya.
Jawaree kay.
Am na ñoo xam ne nii yaa ngi fàttaliku, Bamba.
Eh, Samsung Joos amoon na fi. xewoon na
Samsung Joos.
Yes, waaw.
Samsung Joos tax na ñu bari ñu joos leen.
Ana Motorola.
Motorola. Bamba, am na ñoo xam ne ci leen yàqoon seeni moteur. Barke Rasul lay. Bamba, fii téléphone yi fi mës a jaare yépp, gone jigéen ñi ndeysaan dañ ciy suivre, ndax jigéen dafa bëgg complément matériel. Matériel lañu bëgg, Bamba. Te am na matériel yoo xam ne ni Bamba du la jëkk.
Ay cheveux yu cher.
Ah, léegi ay cheveux, ay lu ne. Gis nga Sénégal moom, man wax dëgg Yàlla dama leen di ñëwante lool. Saa yu ma déggee nag ñu ne iPhone génne na nangam moom, oh, damay daal di commencé yërëm jigéen ñi. Parce que Bamba, bu doon dañ leen koy jox sax, mais dañ leen di nax. Xam nga ki nga xam ne da nga koo otal mu ñëw, nga tegal ko téléphone bi mu gis ko, ngeen ànd yéen ñaar def la ngeen def ba pare, ne suti nit ñëw fëgg bunt. Ne la sawaay kii diw ne na yow da nga yéex a fay téléphone bi, mënu ko, am na client bu taxaw. Nga ne fa di négocier moom, mu jël téléphone bi yóbbu. Xale bi moom pare nañ ci moom, gisut téléphone, yow it nga naa ko xaaral xaaral ba mu dem ñibbi këram. Amees na ko te amul téléphone. Ndax yi leen nax laa bëgg ngeen yeewu ci. Nanu jël li ñu am, Bamba. Liñ naan xale yi muñ leen ku leen juróon yërëm leen, mais barke Serigne Touba Mbacke, ñun ñi jaboot ñëpp dañoo am problème, Bamba. Parce que da nga doon xam sa njaboot ëllëg lan la leen matériel di jaral. Mais Bamba, fii téléphone bu fi mës a jaar bees fi xew fi rek, xamal ne am na jigéen ñu ci souffrir, parce que jigéen ñi matériel lañ bëgg. Am na ñoo xam ne bu ñu amul tey jii iPhone duñ sinap, Bamba. Am na ñu bari duñ sinap parce que amuñu iPhone, parce que écran bi leerul. Te ci biir TikTok dafa am lu ci nekk loo xam da ngay léeg-léeg da ngay wax ak nit sax mu ne la yow bala ngaa wax ak man fexe amal téléphone bu leer ba pare tontu la ko.
Dëgg la.
Da ngay gis koo xam ne da ngay commentaire mu ne la yow bala ngaa wax da ngay wut téléphone bu leer, sa téléphone kenn gisu la ngay Léegi wax nañ nit ñi ñëpp ne leen pour nga mën a nekk en l'aise ci téléphone da ngay wut iPhone.
Ngay live bi lëndëm.
Moo tax nag mu jaral leen li ci lenn li nag.
Ndeysaan.
Te nag góor lim lay jox jeexut ci moom de, mais la muy jël ci yow du delsi.
Ndeysaan.
Du delsi de. Chaque jour yow yaay perte. Moo tax léegi da nga gis xale bu ndaw juddoo gut mu ngi ki matériel de. Waaye boo ko xoolee xam ne moom matériel à l'intérieur amatu ko.
Dëgg la de.
Day toj.
Parce que xool xam ne kii tasaaroo na. Dara nekkatul ca moom, moo tax matériel moom mu ngi ci loxoom, mais moom biiram amatul matériel.
Fat Fall Balago nee na góor ñi defatuñ ci gratuit.
Non, gratuit moom ci jamono ji sax Bamba. Jigéen ñee góor ñi àndandoo de gratuit, gratuit lañu ànd bàyyi. Rokki mi rokkaan barca barca.
Attention.
Loo bëgg téléphone, loo bëgg yow it lee ngeen ànd yéen ñaar.
Mais xale yeewu yi Bamba nag léegi instant bi, lu la góor mën a may ci un mois, xale bu jigéen bi mën na koo liggéey ci 2 fan.
Su ngeen te pare kenn ku ne jël lam
Bilaay walaay, am jom takk sa sër ah.
Barke Seydina
Man damay encouragé ñiy liggéey de.
Soxla dangay dem ba doo soxla xaalisu góor yow.
Gis nga Bamba, ñiy liggéey dëgg.
Bon.
Billahi matériel solo leen taluñu ko.
Taluñ ko barke.
Tey buñ toogee di wax mooy ñi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi ci téléphone, seen àddina lépp.
Waaw.
Wanewu la ak jaayu.
Maanaam wanewu, bëgg a wane loo xam ne nekkul ci yow.
Merci beaucoup, waaw.
Amoo ko.
Pour mottaliku.
Mottali ko loolu.
Loolu la.
Boo ñëw da ngay àbb greffage, boo ñëw da ngay àbb ay takkaay lu nekk. Wala ma ñëw di la doxaan si àbb oto.
Yow Bamba, Souvent nga gis nit boo xam ne yow da nga koy bàyyi muy nelaw, yow nga dem xëy liggéey, yow nga xool carrément, nga comparer seen revenu, moom li muy gagné, yow miy xëy chaque jour di rey sa bopp si mbedd mi, yow munoo am loolu.
Parce que njaayam suuf dafa dox.
Nga xam ne y a quelque chose.
Dafa gën a gaaw rek.
Njaayam suuf dafa dox.
Jaay la.
100% bénéfice la, njaayam suuf dafa dox. Njaayam suuf dafa dox, Bamba.
Jaay suuf.
Benn terrain la boo xam ne mën nga koo jaay 10 nit te kenn du laaj bàyyi. Kenn ku ne titre foncier la yor.
Suufu lan la?
Ah déet, li may wax na da nga koy dégg, xaayaan la nag. Xaayaan la nag munaas, man munaas wax dëgg yàlla namoon naa la nag, mais bu ma indil problème nag ci dëkk bi nag munaas.
Ma ko laalalal moom.
Njaayam suuf.
Amul lenn.
Njaayam suuf dafa dox.
Waaw Bamba, yow yaay maître du terrain.
Munaas, waa léegi Maa maître du terrain, yow noppi.
Boo ko laaj suuf la.
Waaw, njaayam suuf Bamba dafa dox.
Waaw, léegi waxal. Waaw.
Ndax li tax njaayam suuf dox mooy da ngay jël benn terrain jaay ko 10 nit, kenn ku ne am ca titre foncier, am ca bàyyi, te kenn du xuloo kenn, te ku ñëw tabax. Ah wax dëgg yàlla, te kii ku mu teex tabax gratte-ciel, ñii bu leen neexee tabax deuxième étage, ñii bu leen neexee taxaw troisième étage, ñii bu leen neexee fondement bu bël ëllëgee ñu ñëw tegalewaat ba keroog ñuy raasale. Ah, njaayam suuf dafa dox Bamba. Ku man Non, moo tax ñiy jaay suuf ñi ci ëpp ñooy njëkk am ci ay fan yi, parce que dañuy teel a am bénéfice, dañuy teel a am bénéfice, Bamba.
Baax.
Te benn terrain la quoi.
Terrain nu.
Terrain
Bàyyi nga ngom ci ta plateau bu def lu ko saf Bamba.
Plusieurs
Barki Sidi Ibrahima, li may wax nii de Li may wax nii de dara kenn mënu ma cee wax lenn de.
Bamba bay bayal na la waa baax. Ay ca rek.
Benn terrain la rek, ku ñëw tabax.
Benn njaayam suuf Bamba terrain bi mën nga kaa jaay 10 nit.
Bamba yee koy dundal
Ok.
Kenn ku ne dina ci am titre foncier, ñii am bàyyi, parce que duñ tolloole. Waaye beneen bi doo mës a gis ku ñëw di laaj ne sama terrain.
Dëgg la.
Kenn ku ne da nga koy tabax, ku nekk da nga koy tabax. Kii mën na ñëw tabax fondement, kee mën na ñëw tabax gratte-ciel, kee mën naa ñëw ci même terrain bi tabax ci ñetti tabaxam, ñetti étage am, kee mën caa tabax par benn lay tabax, moom du yàkkamti te kenn du xuloo kenn. Léegi nag njaayam suuf moomu nag Bamba, soo ci nekkee bénéfice bu bari boobu. Ah.
Mais est-ce que am na mujj, am na mujj, amul mujj fan?
Déedéet, yàgg yàgg xam nga luy problème bi nag. Day mujj yow mi nga xam ne nii terrain bi yow yaa am titre foncier bi, yow yaa ko moom. Day mujj terrain boobee moom da lay dootu la juralati jàmm. Kenn dootul ñëwati di ca fay impôt mbaa mu cay fay lenn, yow yaa fay des yow képp. Dootoo gis koo jaay, dootoo gis koo waxaaleel. Te koo jub mu sentir ci terrain bi loo xam ne nii dootul bëggati terrain bi ba di ko jege, ndax terrain bi day mujj Bamba day doon mbalit.
Alors
lu waay buub xëpp ko ca.
Mooy li Binta di wax léegi.
Ba tey nag terrain dong laa fi tudd.
C'est vrai, les grandes dames, les grandes divas, ñi nga xamante ne bi ay divas la ñu leen di woowee, ñoom elles sont un peu partout ci àdduna bi, mais ay nit yu am jom lañu. Bon, dañuy teel a xëy di guddee wàcc. Binta mii rek ci la bokk, day teel a xëy xam nga wàcc. Donc ñeneen ak ñeneen ñu mën a lim ñoo xam ne wax dëgg yàlla soxlawuñu xaalisu kenn. Tu peux citer des exemples yu bëree bëri ci àdduna bi nga xamante ni soxlawuñu xaalisu kenn. Ñoom comme li wax Ngom wax léegi, duñu am jotu ay affaire de téléphone ak yooyu noonu, parce que li leen préoccupé wax dëgg yàlla ci seen bopp du lool. Mais ñii nga xamante ne bi liggéeyuñ te bëgg nañoo wane non.
Mu ngi baax.
Ñoo tas dëkk bi.
Waaw, bëgg nañoo wane ne mu ngi baax quoi.
Alors que mu ngi metti ci suuf.
Foo leen fekk ñu ngi naan samay noon, maa yërëm samay noon, di sinap ay xam nga di wax ay waxu.
Ñoo tas dëkk bi.